شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 27 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru mars ci atum 2025. 27 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suuratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Abbas, Yàlla Yàlla gërëm leen, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na muurum koor mu nekk ak laab ci way woor ñi ci fo ak i caaxaan, nekk ak may ci way ñàkk ñi. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lilsaaimi min allaxwi warrafasi wa tu'matan lil masakin. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 5h51, 5 waxtu yu tegal 51 simili. Tisbaar 13h39, 1 waxtu yu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Waxtu dog wi 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.